Ñu wax naan ay li fi amoon du fi amati. Barke yonenti Yàlla Muhammad. Macky Sall, damay jóg taxaw pour xale Sénégal yépp jàkkaarloo caméra bi. Li fi amoon junneem, barke Muhammad, dina amaat. Ci boo taxawee ne di nga am troisième mandat. Barke Serigne Fallou, man maa la ko wax te du ma la ko muñal, xale yi duñ la ko muñal, benn doomu Sénégal du la ko muñal. Parce que xoolal ci yow la, xoolal ci moom la ñuy sampee dëgg Sénégal ba ku ñëwati respecté sa kàddu. Xam nga lu tax?
Assane, bëgguma ñu jël si la ne da ngay def incitation.
Xam nga lu tax? Déglu ma rek. Man ragaluma ku ma jël si, parce que ki ma yaakaar dañ ko jël si woon te fi ñu ko yóbbu woon a gën a sori. Man camp pénal gi lañ ma yóbbu. Sama doom ji dina fa jaar jëndal ma benn pizza wala dara. Maam borom Touba amu ko woon. Benn wax moo am.
Kenn du la jël si nag.
Boo xamante ni dama ciy insister. Duñu ko maye. Li tax duñu ko maye, ah, suñu baay, suñu papa Ablaye Wade, ah, Yàlla bindul ku def président buy dund fii Sénégal bu def li fi Ablaye Wade def. Ba mu ci tolloo, ah, ba ne xoolal maa waxoon wàqeet, ah, dañ ne ko day jeex. Moo tax keneen du fi ñëw ñu la koy may. Barke Mohammed, man maa waat loolu. Te maa ko garanti, te jeunesse bi dinañ ko xeex. Te dinañ ko dox, ñoo ngi koy dox. Xoolal, du ñu toog nag ci ay télé di ubbi suñu làmmiñ di wax de. Xoolal, dootuñu toog di saaga. Xoolal, di xaroo ko def ay affaire. Mais xoolal, danañu xeex ba ñu xam ne xeex nañu. Xoolal, li ñu bëgg dina am par force, te mi ngi am, mi ngi am, mi ngi am. Moo am démb rek ak Ousmane Tounkara. Moo am keroog bi 14 doomu sénégalais yi di faatu. Parce que gayan bi dafa defe ne woon moom kenn mënu ko wax déet. Cheikh Sidi Mokhtar jaar na fi, xam nga li ma la naka lañ koy waxati, Alamine jaar na fi, xam nga Junior jaar na fi, ñëpp dañ doon wax, ah. Ñooñu ñëpp ay kilifa la ñu woon di ñaan, kenn dégluwu leen. Man moo tax ma xëy tàng, xoolal ne xorom si rek, xorom si rek. Parce que ku dégluwul sa baay, dégluwul sa maam, dégluwul keneen, xoolal jàkkaarloo ak moom ne ko eey ba mu wuyu la, nga ne ko sa nangam taan dina geesu. Day geesu par force. Dëgg loolu dëgg.
Mais nan ngeen di dundee foofu tey, comme tey ni nit ragalee kaso, tey Assane nekk Amérique di saaga nit ñi, seen xol yi di tàng, ñu koy nax ba indi ko Sénégal, tey ngay dugg kaso.
Ñu fenal ma ba indi ma.
Voilà, ngay dugg kaso di génnaat di duggaat, tey lan moo nekk foofu? Est-ce que yow sa dugg fa ak dugg koo xamante ni tey moo xam ci état la bokkoon ñu dugal ko fa, yéen a yem bu ngeen nekkee ci biir?
Lépp
ndax yow doo fa daj coono?
Lépp benn la. Man ak Khalifa Sall ñoo nekkoon.
Ok.
Couloir bi ñu dammee sama tànk dama ko tuddee woon rue Khalifa angle Assane Diouf.
Loo dama sa tànk.
Ko doon wax Ndoumbelane.
Barki Sëñ Touba.
Ndeysaan.
100 mètres.
Ndeysaan.
Man xoolal, bu ma génnee cour moom rek laay gis, dañ ko isolé, dañ ma isolé. Bu dul dem ay visite ak affaire yooyu, xoolal ñun dong ak suñu néeg. Def naa fa 15 mois. Khalifa ñaata temps la fa def? Te liñ ko waxal yëpp dara du ci dëgg. Karim Wade ñaata temps la fa def? Li ñu wax yëpp dara du ci dëgg. Parce que xoolal, adduna bi dafa am ay institution yu bokkul ak yu nekk Sénégal kese. Yee fu ñu fa jaar, état boo xamante ni yow foo jaar ñu ne li nga teg yëpp ay fen la, jàllal fële, li nga teg yëpp ay fen la, jàllal fële. Ba démb. Démb. Moo tax xoolal, Ousmane amul ndama. Sénégalais yi ñoo am ndam, jeunesse su Sénégal, ah, ñoo am ndam, parce que li dal Assane Diouf dootuñu ko def benn jeune ci àdduna bi.
Mais vidéo yi ñuy seetaan ni ñu lay génnee sa kër, gëtën ak yooyu, est-ce que tey bu ñu déparé ak yow ba photo yi leen doon photo comme yi may gis ci écran bi, tey nit da koy seetaan xolam naqari, wala ma laaj la ndax Assane yaa ngi ci jàmm, ndax sonnoo, tey ñuy caméra yi bu ñu génnee ak yow ba départ, est-ce que da ngay dund coono diggante bi ngay demee ci kaso bi, wala boo duggee ci kaso bi départ da nga fay dund coono?
Mohamed, li ma waxoon sànq kii ci enquêteur bi laa lay wax, man dëgg gi rek laay wax. Maa ngi félicité jeunes yi nga xamante ni dañ leen di doog a recruter, parce que xoolal li ma lay wax nii, bu fi gii ñëwee laaj ko ko, bu fi Clédor ñëwee laaj ko ko. Xoolal, toog nañ ci oto ñuy yóbbu di ñu defeere. Barke yonent Yàlla Mohamed, booy bi li xoolal dama wàcc rek sama xol bi tooy quoi, parce que booy bi ñëwee bay wàcc, xam nga sama tànk bi day crampe, mu jàpp ma ma wàcc. Man ak Clédor def nañu grand li ñuy def ni neexuñu, mais grand xeex leen rek, ñoo ngi seen ginnaaw te wóor nañu ne xoolal di ngeen ñu wutal sax ay oto yu baax, parce que oto bi ñu dugal comme ngundu ginaar te ay nit lañu. Barki Mohamed, booy bi loolu la ñu wax. Policier Benn booy bi, barke Serigne Fallou Mbacke, mi ngi may dégg, billahi wallahi, di ma wax: grand, xoromal ñu tuuti ci biir oto bi, waaye xoromal ñu gars yi, parce que loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, loolu la ñuy dund. Ñoom xam nañ ne xolal Assane Diouf li muy xeex dëgg la, mais xolal fi mu toll nii dañ toll foo xamante ni xolal ñoom ñëpp dañu am pour défendre seen salaire boobu, parce que ci la ñu sañse comme yow.
Dañuy faj seeni soxla.
Ci la ñuy faj seen soxla. Te wane nañu message bi, wane nañu ko bii passé nii. Xoolal ñoom wane nañu ne
Naka la ñu ko wanee bii passé? Mooy manifestation yi amoon le 8 mars.
Parce que Fatou Abdou, affaire yi mënoon na gën a metti de.
Ndeysaan.
Yee, li ma la wax sànq du caaxaan. Barke yonent Yàlla Muhammad, bu ma nekkoon ci biti yor sama làmmiñ, xoolal li Ousmane Tounkara wax, man Assane Diouf dinaa ko wax, parce que du ma bàyyi kenn di ma noot, di sàcc sama alal, di sàcc samay terrain, di sàcc sama suuf, baykatoo. Xam nga kenn dundatul Sénégal ku dul politicien, ba ay booy yoo xamante ni ci politiciens yi la ñuy jaar, ñu leen di jox ay weccet, génn di wax Pape Djibril Fall boo noppiwul dinañ la noppiloo. Du noppiloo kenn, barki Serigne Touba, parce que xoolal Pape Djibril am na yeneen frère yoo xamante ni dañoo juddoo feneen, toog ci bopp koñ ba di ko xaar, ku ko laal ñu sot la. Barki Sëñ Bamba, foofu lañ toll ñun. Xoolal pare nañu, Guy Marius Sagna pare na, Assane Diouf pare na, Abdou Karim Gueye pare na, Dame Mbodj pare na. Xoolal yeneen kilifa yi nekk Sénégal, Imam Ndaw, tout le monde, ñun ñëpp pare nañu. Parce que suñu réew mi dafa war a am jàmm.
Mais Assane Assane.
Dafa war a am jàmm.
Assane.
Injustice dafa war a jeex.
Assane, alors ci loolu nga xam ne mooy manifestation yi bi mu jàllee, le président de la République génn, mu wax ay kaddu ba dem ba ne je comprendre na jeunesse am, génnee peut-être lu toll ci 450 milliards de francs CFA, jagleel ko ndaw yi, jàpp ne li taxoon ñu génn ñàkkum xëy la, ba tax na def nañu conseil présidentiel ci loolu.
Yeah.
Loolu yow ban jàngat nga ci am?
Ok, man doomu Sénégal la. Ki moom kër gi, comme ni ma ko waxee sànq, doomu Sénégal la. Kenn joxu ko li mu defaree, li mu sampe lii. Ah, lan moo tax ñuy tëj ay société am di jàppale yeneen jeunes? Ah, lan moo war a tax ñu tëj société yi? Bougane Gueye Dany am, parce que li état bi di doxal neexu ko, mu di ko wax, di ko kaas. Yenn saa yi ñu tëj teleem, Walfadjri même chose. Kenn joxu ko, dañ ko waroon, moom waruñu ko sax dégg, dañ ko war a woo ci ruq rek ne ko xoolal 100 milliards a ngi nii, doxalal, parce que ñu ngi koy jox ñeneen ñi àndul ak ñoom. Comprendre nga? Maa ngi fii croisement Cambérène, génération automobile. Bi ma ñëwee Sénégal ba léegi, bu ma xëyee foofu laay nekk, damay liggéey. Man dama am métier, samay jarbaat ñoo fa nekk. Sénégal yëpp xam nañ Ibulaay Diagne. Comprendre nga li ma la? Garage ba man maa koy defaraat. Xoolal presque 45 xale ñu ngi fay liggéey chaque jour. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ok, lan moo tax woowuñu ñu?